Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa groupe Mouhalim Info numéro 1, numéro 2, numéro 3, seen mbokk la Khadim Thiam ci kaddu gi. Kii di professeur Ndiack Fall, nekkoon fi enseignant en droit pénal à l'université Cheikh Anta Diop, yëkkati ay kaddu jëmale ko ci communiqué bi nga xamante ni kii di Aymérou Gningue génn na ko démb ci gaawu bi le 25 décembre 2021. Moom président groupe parlementaire bii nga xam ne daal mbirum wàllum criminalisé mbirum góor jigéen gi ni mel, yëkkati woon na ca benn communiqué di wax daal ne Sénégal moom am nañ benn loi boo xam ne depuis 1966 lañ ko defaroon ngir daal muy sanctionné mbirum góor jigéen. Kon nag ñun soxlawuñ lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi ci boobee loi. Mboolem député boo xamante ni yaa ngi yëy yàbbi ci mbir mi, bëgg bës rek moo la jàpp, waaye daal fi mu nekk nii ñun Sénégal amuñu jot boobu. Am nañ loi bu mat sëkk boo xamante ni dina teg ay daan ku yëngu ci mbirum góor jigéen. Loolu nag la professeur Ndiack Fall mii di weddi, nee na daal moom Aymérou Gningue mii li muy wax xamuñ ci dara, maîtriser wu ko. Ay loi yu mën a doon rek mënees na ci indi ay soppite. Te itam nag dëgg dëgg nag ay la yéwén, loi boobu muy junju loi la boo xamante ni dafa desee mat, dafa desee complet, dara leer leeru ci boobee loi. Moom professeur ba sax nee na dégg na avocat bu mag a mag boo xamante ni nee na ko su ma amoon client fii ci Sénégal ñu koy jiiñ mbiri góor jigéen, mën naa ko défendre ba mu génn ci, ndax itam loi bii nga xam ne moom la gaa yi di junju amul dara daal loo xamante ni leer na ci te dara matu ci. Moo tax daal moom kon moom ancien professeur bii nee na loolu nag moom kii Aymérou Gningue di wax njuumte la lu rëy rëy loo xamante ni maîtriser wu ko. Mouhalim Info